Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa leen ko waxoon saa su nekk ak ni may ñëwee. Tey nag dellu siwaat naa ak seen émission Rendez-vous de Patisen. Ma indi ci nag beneen plat boo xam ne nee naa la bis bu nekk mën naa génne plat jox leen ko, waaye bis bu nekk am naa fitu nag présenté leen loo xam ne bu ma ci àndal tey ak ba ma ci àndal suba du bokk. Ndax lu tax usine bi ma àndal, lan moo tax ki ma teg loxo, ku mu teg loxo da ngay dem, muy Patisen. Usine bi nga xam ne nee naa lu mu liggéeyul gënul, mooy liggéey lu baax, lu set, lu sell, lu wóor, di liggéey qualité. Ba tax na nag tey dama leen présenté yaasa poulet. Yaasa poulet bi ma leen indi nag, Sénégal nee naa ak àdduna wërngal képp ñu may seetaan. Booy présenté plat da ngay wax la nga koy togg ak la gunge ci biir waañ ba. Ba tax na damay daal di lim li nekk sama kaw table benn benn, daal di leen koy jox, ngeen daal di koy téye noonu. Damay soxla ceeb, soble, citron, olive, moutarde, macédoine, kaani pour sama nokkas, sama ginaar, daa teg sama merguez. Bu ma jógee foofu nag damay daal di wax li ma àndal, lim ko, ndax nee nañ booy ñemee ku la déey da nga koy tudd foo toll. Te man Patisen moo ma déey ba ma ñeme, moo ma teg ci yoon wi. Kon bu ma utiliser produit bi dama koy wax ba mu neex. Ba tax na dama naan la vinaigre Adja laa jël, mu ngi ne vinaigre bi nga xam ni ku ne yaasa danga naan vinaigre, te boo defee toq day saf am góobu neex. Vinaigre baa ngi noonu. Bu ma jógee ci vinaigre nag damay ànd ak diwlinu Adja, moom laay dugal ci biir waañ. Waaye nag daj dëpp gi nag ki nga xam ni li may wax saa su nekk, bu gën a génn gën a neex, bu mujjee génn gën a saf, bu mujjee génn gën a toj réew mi, muy soos sóoraale boobu Patisen génne, def ci bu mag, def ci bu ndaw, mu lay dooreelal di la jox tamit. Lu tax ma wax la loolu, boo ciy mariner day saf ànd góom, booy mariner day saf ànd góom. Ba tey nee naa rek bu la neexee boo sóor sax, booy togg bu la neexee booy sóor ba set ba def yëpp, jëlal daal di cay def, daal di koy sóoraale ci biir, mu daal lay jox góobu neex. Waaye boo yekkee tamit tegal sa wet, bu la loolu doyul, boo yekkee ba teg wisal daal di ànd ak moom dem, nga gis cafka bi ñu lay jox, nga gis tubaarkàlla yëg-yëg bi nga ciy am ci sa bopp. Kon nee naa leen Patisen jaaraama moom. Léegi nag damay daal di ñëw dugg sama biir waañ, commencé sama togg.
Sauce Sorale, sauce bu ànd ak épice bi yokk cafka tey dooreel. Sauce Sorale bii sàppali sa cin di ko jox cëfin bu neex. Ak sauce Sorale yokku leen seen neexay togg. Sorale yokku leen seen neexay togg.
Léegi nag damay daal di ànd ak ki nga xam ne moo ma jàppale sama biir waañ, ki nga xam ne moo ma dooleel, muy sos sóoraale boobu ma indi. Nga xam ne nee naa daf may jox couleur, daf may jox cafka, daf may jox goût. Boo koy utiliser jarul nga koy booleeg benn, comme li may wax saa su nekk rek, bu ko booleeg benn def ko moom dong, dina la jox couleur bu normal, dana la jox goût bu neex, dana la jox cafka bu wóor. Ayca moom laay daal di def nag ànd ak moom, waaw.
Sauce Sorale, sauce bu ànd ak épice bi yokk cafka tey dooreel. Sauce Sorale bii sàppali sa cin di ko jox cëfin bu neex. Ak sauce Sorale yokku leen seen neexay togg.
Ayca ginnaaw ma yendoo ak yéen, présenté leen sama plat bu yanji bi muy sama yaasa poulet. Maa leen ko waxoon, yekk naa ko, mu ngi ni ma taajal leen. Yekkal ko nag aawa, ñaareel, ñetteel, ñeenteel, bàyyi ma kenn. Ah, lu ko waral nag mooy Patisen bi ma gunge sama biir waañ. Société bi nga xam ne ku maaseel bàyyi ko ko xel, maa wax lii, man mi maa wax lii, ku maaseel bàyyi ko ko xel ci réew mi, qualité lay liggéey, lu original lay liggéey, lu neex lu saf lay liggéey. Ba tax na tey ma indi leen yaasa poulet bi, tegal leen ko nii. Couleur bi ma jox nag, ki ma ci àndal dama koy téye wax ko ba ñëpp dégg ko, ah dama koy noddu de. Muy sos sóoraale bi nga xam ni moom laa àndaloon tey ci sama plat bi, sama yaasa poulet. Ba gis nga couleur bi ma jox, Goût bi mu ma jox, cafka bi mu ma jox. Nee naa la booy mariner jëlal, boo la neexee boo yekkee nii ba pare jëlal suy si kaw daal di lekk, da nga ciy am goût bu naturel, neex te da lay jox couleur, day dooreel te day neexal. Nee naa di leen ko jënd di ko utiliser. Mu ngi nii, am na butéel bu mag waaye am na butéel bu ndaw. Patisen rek ak beneen rendez-vous ak beneen produit. Xaar leen, maa ngi ñëw.